Thé Aïta, ataaya bi xew ci jamono. Li tax ñëpp tàmm ko, da nga koy naan mu lay fàttali cosaan. Cafka ataaya pur te moo baax ci sunu xel, gën ci sunu wér-gu-yaram, ndax nag moom li mu wuteeg yeneen ataaya yi mooy dafa naturel. Thé Aïta moo leen doon may seen série Toumane.
Est-ce que noonu nag la buur Birama daldi dogoo ci espionné doomam ji nga xam ne mooy Ndeya, gannaaw bu mu amee xel mu ñaaw te tey ci moom ci ab doxalinam? Waaw, doxalin ba mooy dafa jaaxle lool ci ni nga xam ne noonu la mbir ya demee, ci li ko doom ji waxoon démb ak li mu ko wax tey, ak ni mu doxalee woon démb ak ni mu doxalee tey. Lépp daal am ak yu wuute yoo xam ne dara yenn wu ci maanaa. Mu xalaat daal ay xalaat yu bari ci ndax doomam ji dafa dof wala xel mi dafa neexul, ndax doomam ji daf koy nëbb, ndax xale bu góor boobu mu doon wax, est-ce que du dëgg la, lu am la, ndax Ndeya du fen. Lu tax mu bëgg di dem kër Diboor guddi gi? Lu tax mu jaral ko guddi ay xaaju guddi mu yàgg fa lool? Lan la ñuy wax ak lan la ñuy def ci biir? Loolu yëpp nekk ay question yu xam ne dafa posé wu ci kanamam, maanaam di ay laaj yu samp. Mu bëgg ci nag ay leeral te mënu ko wax doom ja, ndax xam na ne moom mooy ndey mbi liggéey. Léegi nag lan lay def? Day fexe engagé benn détecteur privé, maanaam koo xam ne dafay gëstu ak di yëddu mbirum xale bu jigéen ba ca buy dem kër Diboor ak buy ñëw. Noonu la woowee benn waay ca dëkk ba, daal di wax ak moom mbir moom, daal di koy dénk ne ko nag bàyyil sa xel bu baax ba bu ñu la gis, waaye fexeel boo xamee ne sama doom bi ñëw na kër Diboor, ngay ronu kër ga ak miir ba, di déglu ak di saytu mbir yi, di xam lan moo xew. Lépp loo ci xam ci information, bu subaa boo xëyee na nga gaaw gaaw ñëw wax ko njiitu soldaar bi. Bu ko defee moom dina ñëw wax ak man. Waaja nag dafa nekkoon ko xarañ ci mbir yooyu, waaye nag buur ba daal di koy yemale palaasam, jox ko ndigal ngir mu def ko. Waaja daal di kontaan lool, ndax dafa gis ne ku toll ni buur Biraama bu la sant liggéey, xamal ne loolu mooy sa àddina baax na. Xam ne dina ci am koppar gu bari, waaye dana ci am itam ak yëkkateku darajaam ca dëkk ba. Noonu la daal di nangulee buur ba loola, gaawantu ngir jublu ca mbir ma. Jamono yoo xamee ne moom Ndeya ma ngay dund jàmm ak salaam, mbégte mu bari. Yaayam ak baayam bu ñu ko gisee dañ koy gis mu belli, di ree, di waxtaan, di kaf. Gisatu ci moom benn stress wala dara luy niru naqaru xol. Yooyu yépp nag daldi samp ay laaj ci seen kanam, rawatina ki nga xam ne mooy Biraama, ndax mbir yi dafa tey xelam te xamul naka la mbir yi demee. Noonu nag lañuy dundee ca dëkk ba, dëkk bi nga xam ne mooy Siin. Dem ak dikk, nit ña di dund ca jàmm. Jamono bu nekk ñuy fay lempo, lempo ya nga xam ne ka nga xam ne moom mooy buur Biraama lañ koy jox. Waaye jamono yooyu tombeek nawet ba dem na ba sori, ki nga xam ne moom mooy buur Biraama di fayeeku lempo yi, maanaam nit ñi di xaaj seen dund di ko jox. Ña nga xam ne ñooy saytu mbir ma, am fa ku ñëw kër Diboor. Ba mu ñëwee nuyoo, Diboor tijjil ko mu dugg, daldi jox Diboor kayit bi koy firndeel ne li mu jot a am ci dund da koy xaaj ca digg ba, ngir su ko xaajee ca digg ba daldi jox Diboor kayit ba, maanaam daldi jox Diboor kayit ba ngir Diboor daldi mën a jëfee ndigal loola. Boo mu ko joxee kayit ba, Diboor hésité wul sax, dafa daldi gaawante ne ko baax na, suba ci waxtu wi dinaa dajale li ma bay ci ay lëjum ak yenn ci meññeef ngir xaaj ci digg bi, mën leen andil benn xaaj bi. Waaja laataa muy dem la Tumaane daldi génn. Dafa génn daldi ñëw rek taxaw ci kanam waaja, daldi koy gëdd. Noonu la Diboor daldi tiit, daldi ne ko: "Yow looy génn?" Tumaane na ko: "Eh, Waaja daal di koy xool. Waaja nag ba mu xoolee Tumaane tiit na, ndax dafa gis kàttan gi ak doole ji te xar kanam gi xàmmeewu ko ci dëkk bi, waaye gis na ne jëmmam boo ko xoolee dalay jox jëmm ku juddoo ci dëkk bi. Noona nag waaja daal dina ko: yow lan moo xew? Mu ne ko: dama bëgg nga delluwaat sa këyit gi fa nga ko jëlee. Na nga xam ne fii kenn du fi fay impôt. Gis nga seen tappale ak seen caaxaan yi, génn leen ci. Sama yaay ji mag la, du bay ay toolam ba heure bi mu naan da koy xaaj ci digg bi naan daf koy joxe. Loolu na wóor te na leer sa bopp. Daal di koy menacé. Waaja nag tiit bëgg a daw génn. Diboor daal di koy ñaan ne ko: rek waaye maa ngi lay ñaan, kii sama doomu mag la, dafa jógee dëkk sàngam ñëw ci dëkk bi te xelam neexul, danga koy comprendre. Waaja ne ko Diboor: ah man kay tiitoon naa. Yow ñu mel nii boo leen amee sa kër da nga leen di nëbb, buñ nangu ñu génn. Fi mu ne kii li mu def nii tey su ko buur Biraama yëgoon da ngay am problème. Diboor ne ko: Yàlla xam na ne li nga wax xam naa ko, xam naa ko bu baax, ndax buur Biraama nekkoon naa këram di ko liggéeyal. Léegi kii xel mi neexut, nanga ma ci dimbali rek te nga suturaal ma ci, bu kenn xam li fi xew. Waa ji ne ko: baax na, amul problème. Ki nga xam ne moom mooy Diboor daal di duggaat ci biir. Ba mu ñëwee nag daal di woo Tumaane, Tumaane ñëw. Diboor ne ko:
Ay sama doom Tumaane, ay Tumaane, Tumaane nekkal nit. Ay Tumaane, lan nga bëgg yow? Bu fekkee dangaa bëgg a dee wax ma, bu fekkee dangaa bëgg tucc sa dund gi dara wax ma, man ma jiitu la dem fekk sa baay, ndax su ma amee dara ci ak kóolute ngir dund wala espoir, sa jëmm ji moo tax, ndax amatuma fi kenn ku dul yow. Bokk nga ci li gën a tax ma am yëg-yëgu dund. Léegi nag dooma yàqal loolu, ndax yow laa fi am te yaa ngi fowee sa bakkan. Li nga def léegi nii, waaji bu demoon wax ko buur Biraama, ñun duñu am problème. Te nag xam nga ne lempo yi ci suñuy maamaat ba léegi ñu ngi koy joxe, te nga cee maandu. Xanaa tool yi du sama tool, mën naa ko bay.
Yaay booy, loolu duma ci maandu te mënoo wax ba ma maandu ci. Tool yi sa tool la, dëgg la, waaye ba mu fi ñëwee ba léegi bayatoo, man maa koy bay. Te xam nga ne ba ma ñëwee laa la wax ne la lu jëm ci wàllu liggéey dootoo ci def dara, lépp looy liggéey man maa koy def. Man nag maa dul liggéey ba samay tool ñor ma di ko xaaj di ko jox sama moroomu góor. Biraama góor la, su bëggee ay tool na toj taatam yi dem bay ji. Fii amu fi lenn luñ koy jox.
Ey ay Yàlla sunu borom, ay man fan laa jëm man Diboor mi ak sama doom bi. Yow yaay wax lii buur bi, waa lii xam nga ne bu ko buur bi yëgoon ñun dañuy am problème. Do xam nga loolu. Ay man fan laa jëm man Diboor. Hee ay man Tumaane mii jaaxal na ma de. Sa baay de amoon na fit lool, jàmbaare woon na lool, waaye rey fukki fitam ak fukki njàmbaaram buñ ko boolee sa bosa ko ëpp. Fit wu rëy wii nga am ak nii ngay doxalee nii tiital na ma lool doom, tiital naa la, ay doom, tiital naa la.
Yaay boy, te ngaa tiital sa bopp wala nga tiital sax buur Biraama. Bul tiit dara ci man. Moo ne day nangoo maa dégg ndax nopp bu bon bi nga ma jox, waaye man mii maa nekk ci dëgg. Ndax bay sa tool ba mu ñor, koo xam ne ba ngay bay fekku la ci affaire nooteel ak affaire nguur kese, te loolu du dara lu caaxaan na topp seen bakkan dong, nga daal di nangoo xaaj sa dund ca digg ba di ko ko jox moom mi nga xam ne la nga koy jox sax soxlawu ko, daf koy jaayaat wala mu koy denc di ko dajalee di ko yokk ci ak nguuram. Loolu nag yaay dakk na fi. Te gis nga suba man ak yow soo bañee ma génn nit ñi gis ma, na nga fexe ba lii nga bay bu mu dem fenn, bàyyi ko fii ñu dundee ko, ndax ñun amuñu lu ñuy jox buur Biraama. Ndax leer na? Noonu nag meer bi nga xam ne mooy Diboor nag daal di mer ñëw rek mbéj doom ji. Doom ji daal di muuñ daal di ree, ndax yaay ja ko mbéj mënu koo wax dara. Yaay ja daal di koy xamal ne ko yow daal doom ju dëgër bopp nga, doom ju naqaree nekkal nga, ndax waxtu nekk lu may tiital la ak lu may ragal loo rek ci ngay nekk. Wax naa ba sonn nangoo maa déglu, waaye nag bu yàggee di nga xam li may wax lan la, ndax buur Biraama yow xamuloo ko waaye man xam naa ko. Ay sama doom, génnal ci li nga nekk. Daal di dem nag bàyyi ko. Waaye Tumaane na mu ko waxee noonu la ko defee.
Moom daal taayiwul benn yoon, taayiwul benn yoon. Dëgg daal, jub, jubal, jubbanti googu moom lay doxal, ndax dafa bëgg lépp tegu ci yoon. Jamono yooyu nag la ki nga xam ne moom mooy Ndayaa ñëwaat fa beneen yoon, waaye ba muy ñëw ay guddi la ñëw comme ni mu ko tàmmoon defee, ànd ak Tumaane ñu jaar ca buntu ginnaaw ba dugg ci àll bi. Waaye ka nga xam ne moom mooy espionné kat ba, ba mu ñëwee wër na ba sonn, gisul dara, ndax ñoom dañoo gaaw. Bu ñu ñëwee rek dañuy gaaw jaar ci buntu ginnaaw bi dugg ci ñax mi. Bu ñuy dugg ci ñax mi dañuy sëgg. Tumaane dafa miin àll ba ndax fa la màggee, xam àll lool. Mën nay dox ci àll, nekk ci ginnaaw rabu àll, rabu àll bi di yëg ne nit a ngi ci ginnaawam. La tax mooy dafay téye nooy gi, teg tànk bi ci suuf, di dox doxin woo xam ne du génne benn énergie buy tax njaay àll ba yëg ne am na mbindeef bu ne ci ginnaawam. Loolu yépp ay xeetu tàggat la yooyu garab gii di garabu wan nga moo ko tàggat ba mu nekkee xale. Tax na mu jàmbaare lool ca àll ba ni gaynde sibb gu mag gu toll ca digg ndawam. Moom ma nga xam ne mooy Tumaane, ma ngay ànd ak Ndayaa ma mu bëgg lool ca biir xolam, ñuy dund ca àll ba na mu leen neexee. Espionné kat ba bis bu njëkk ba lajj na lool ci première mission bi. Waaye moom dafa bokk ci nit yooyu nga xam ne du ñu yàkkamti dara. Bu ñu jéemee sottiwul dañuy jéemaat. Ndax lan? Ndax yàkkamti yàqule, te bu yoon jeexul waaxi su du jeex. Noona la espionné kat ba di doxalee ak ka nga xam ne mooy Tumaane ak Ndayaa, ngir xam dëgg-dëgg Ndayaa ci lan la nekk. Noona nag bis ya di dem. Benn bis dëkk bii di Siin toog ba marax gi dugg si, ñuy bëgg a dugg ci li nga xam ne mooy guddi gi, am benn segg bu rëcc yi daldi dugg ci dëkk ba. Segg baa ngay xiiru xiir gu foor, ndax ñépp bàyyi ko xel. Dafa mel ni ku féeteerlu, xel ma nekkatu fa, waaye mu ànd ak kattan gu bari. Ña nga xam ne ñoo ko njëkk a dégg dañu daldi daw, waaye am ca kenn koo xam ne ab xale la, segg ba daldi na koy fàdd. Noonu nag dëkk ba nga xam ne mooy Siin nekk ca njàqare. Xabaar ba tasaaroo ca dëkk ba, wàll wu nekk yëg ne ab segg rëcc na ca àll ba, segg bu soxor bi dugg ca dëkk ba ba rey na fa benn xale. Soldaar ya ba xabaar ba àggee ci ñoom, nit ña wax leen ko ngir bëgg ci ñoom ndimbal. Kenn ca seen kilifa ya dafa daw dem yëgal ko buur ba di buur Biraama. Buur Biraama daldi yebal lenn ci ay soldaar ngir ñu dem xeex ak moom. Waaye noonu lu ëpp ca ñoom bu ñu ko sànnee xeej daf leen di mbas, bu ñu ko sànnee fitt dafay mbas fitt ya ngir bu bañ a àgg. Waaye su noppee ca mbas ga dafay songu ak doole kenn ca soldaar ya, matt aw loosam daldi koy faat. Dëkk ba nga xam ne moom mooy Siin nekk ca njàqare gu taratar, ndax nag li ñu gis dalul seen xel. Xiiru ga ak yuuxaloo ga bari woon na ca guddi ga ba Tumaane ak yaay ja di Diboor dégg ko. Waaye Tumaane ba mu ko déggee daldi ne ko: "Yaay, lan moo xew?" Yaay ja ne ko: "Man kay xaw ma lu xew, jaaxle naa." Daldi ne ko: "Toogal, bul génn, bàyyil ma génn dem xooli lan moo xew."
Sëriñ Abdou Salam Mbàkke borom alxuraan, Sëriñ Abdou Salam Mbàkke mi nga xam ne déggoog lool sunu borom, bu lay seetal day mel ni ku jàkkaarloog seetu di la wax ci sa ay mbir. Mën bayre lool, dalay defal bayre bu ku jàkkaarloog yow rek bëgg la fa saasa, ubbeeku ba képp ku la gis dalay jox cofeel. Am na ay xeetu ndomb yoo xam ne lépp looy xëccoog doomu aadama rek yaay nekk ca kaw. Ah, Sëriñ Abdou Salam nag bàyyiwul benn yoon waa bitim réew. Yow mii nga xam ne ay këyit rek mooy sa yitte, yow mii nga xam ne sa yoon dangaa bëgg mu leer naññ, dawal gaaw seeti Sëriñ Abdou Salam Mbàkke. Jëkkër nga bëgg, Sëriñ Abdou Salam daf la ciy defal ay ñaan. Yow mi bëgg soxna te muy sa yitte lool, Sëriñ Abdou Salam daf ciy def ay ñaan. Moom mii di Sëriñ Abdou Salam nag nee na du ma bàyyi benn yoon ñi nga xam ne dañoo am feebar ndoxum siti, hémorroïde wala sax nag ngóor a sonn la lool. Nee na benn pot laa lay jox, meew nga ci def, tàngal ba mu tàng jër, daal di koy naan rek sa lépp faju. Képp koo xam ne bëgg nga sa ay aajo faju rek, dawal gaaw nga daal di seeti Sëriñ Abdou Salam Mbàkke, Dakar, Géejawaay, marché Sam. Numéro téléphone bi di 78 433 78 78. Sëriñ Abdou Salam Mbàkke, kéemaanu Yàlla rek la.
Noona yaay ja Daldi wax Tumaane mu toog, waaye moom ba mu génnee la Tumaane génn daldi topp ci ginnaaw yaay ja, ndax bëggul di bàyyi yaayam muy loru, ndax yuuxuloo yim dégg xam na ne am na lu xew. Waaye nes tut Tumaane daldi yëngal nopp ya, dégg xiiru segg ga, daldi ne ah, kon segg muy tigre moo dugg ci dëkk bi ngir di lor nit ñi, waaye loolu duma ko seetaan. Noonu Tumaane daldi gaawantu dugg ca ginnaaw kër ga ca toolu yaayam ya, daldi fay dagg benn bant, les ko ba cat la ñaw mel ni xej. Mu daldi génn rekk daw ngir jëmale ca dëkk ba. Jamono boo xamee ne soldaar yu bari ña ngay jëm a songu segg ga, mënaluñ ko dara. Segg ga tàmbalee rey lenn ca ñoom, ña ca des di daw. Ba buur Biraama xawoon ca jaaxle, ndax fa mu toog ca pale ba ma nga yëg xabaar lépp lu xew mu ngi koy yëg. Tumaane nag tàyyiwul tey sonnul, waaye moom ci wàllu boppam dafa daldi daw di wër segg gi ci dëkk bi ba xiiru gi gën a jege si. Ba xiiru gi jege see nag nga xam ne segg gaa nga ca dëkk ba. Tumaane daldi daw ay xël ba àgg ca segg ga. Ba mu àggee, nit ña fa taxawoon daldi yuuxaloo di dee wëy xale bu góor bi dina dee. Ñépp a ngay daw segg ga, nit ñaa nga taxaw seen fenêtre ya di ko xool. Segg ga di yuuxu di xaar ku muy dajal ca mbedd ma. Soldaar ya lu bari ci ñoom daw nañ, ñeneen renfort bi ñu yebal itam ña ngay incité ngir ñëw. Waaye bi Tumaane agsee, moom ci jëmmi boppam dafa daw rekk songu segg ga, nit ña yuuxaloo. Tumaane daal di dëngal aw loosam, daal di tàllal loxo ya ngir wewu segg yi bañ koo dal. Xam na ni segg yi di tëbee ak ni ñu xëtee nit ngir mën koo jaay doole daaneel ko. Tumaane résister doole segg gi, ñu songoo xeex bu métti niki nit ak moroomam. Awaawaw, ndax nag loo jàngul doo ko tari, te xam ngeen ne jàng na ko, yoon la mu tari ko. Noonu nag muy xeex ak segg ba, yiisaa segg ba féetee ko kaw, yiisaa moom mu féetee kaw segg ba. Xeex bu metti diire ay simili yu bari. Noonu nag la ki nga xam ne moom mooy buur Biraama daal di laajee soldaar ya lu xew, ñu daal di ne ko ah, am na benn jàmbaar ci dëkk bi day boo xam ne ma ngay xeex ak segg ba. Buur Biraama ne ko jàmbaar? Mu ne ko waaw. Mu ne ko xanaa soldaar yi la? Mu ne ko du soldaar yi kay, ndax xar kanam gi xàmmewuñ ko ci dëkk bi de. Daal di koy jox misaalu xale bu góor ba. Buur Biraama daal di ne gaaw leen ngeen dem xool yi xam kan la. Bu fekkee da ngeen ragal segg gi, yéen ay yambar ngeen, topp leen sama kanam. Daal leen dàq ngir ñu dem xooli lan moo xew. Waaye ba ñuy agsee la ñuy tombeek Tumaane jaay na doole segg gi, daal di koy jam ba segg gi daal di dee. Waaye Tumaane segg gi gaañ na ko ay xusi xusi. Yaay ja ma nga taxaw ca ginnaaw di yuuxu, bëggul nit ñi gis ko ndax dafay ragal nit ñi xam ne moom kii ab doomam la. Waaye la Tumaane def yéem na ko te jaaxal na ko. Tumaane ba mu reyee segg gi nag daf ko daal di teg ca pénc ma. Waaye ba mu gisee nit ñi tàmbali génn nag rek Tumaane daw. Nit ñaa ngay siibul di ko yuuxaloo naan yii kii jàmbaar la, xale bu góor bi jàmbaar la, kii mooy kan, fu mu dëkk. Waaye la yéeme mooy Tumaane dafa daw jaar ca mbedd moom, kenn gisatu ko, kenn xamatul fu mu jaar, ndax lépp dafa bëgg jëfee li ko yaayam wax, ndax bëggul kenn xam ko, bëggul itam kenn xam moom mooy kan. Xabaaram tàmbali siiw ca dëkk ba, muy jàmbaar ju tàmbalee feeñ, waaye kenn xamul kan la. Ba ñu xëyee nag ci ëllëg sa ñépp di ko waxtaanee, xale bu góor bu jàmbaare ba rey segg ba, kii day jàllooreem des na ca dëkk ba. Jàllooreem gàcceel na soldaar ya nga xam ne ñoo ñëwoon di ay góor te ñemewuñu segg ba te mënaluñ ko dara. Jàllooreem itam yokku na tiis ak njàqare buur ba. Xol ba yëg na tiitaange ku tar, ndax ci dëkk bi kan moo fi mën a nekk koo xam ne góor la ni moom ba noppi mën a xeex segg ba rey ko. Xelam daldi xalam ñaaw ci misaalum xale bu góor bi ñu ko jox, mu niroo lool ak ki nga xam ne moom la ko doomam Ndeya waxoon. Buur Biraama xel ma teey lool, mu daldi digal soldaar ya ne leen comme ay yembar ngeen te lajj ngeen ci xeex ak segg bi ngir rey ko, na ngeen fexe ba na ngeen ma wëral xale bu góor boobu fu mu mën a nekk ngeen andi ko.
Balaa may tëdd ci lal, na ngeen xam fu xale bu góor ba dëkk ci dëkk bi, ngeen loqati ko, ngeen andi ko. Noona nag la soldaar sa tàmbalee dugg ca kër ya, di visité wu benn par benn, di wër ak di gëstu mbirum xale bu góor ba, ana fan la dëkk. Est-ce que lu doy waar lool nag te yéeme, ndeysaan. Ku bëgg a xam naka la waa dëkk ba ak soldaar ya mujjeek xale bu góor bi nga xam ne mooy Tumaane, ñoo ngi lay jeex dig daje épisode 14 bi. Fii lay yemal épisode 13 bi, ñu jox leen di daje épisode 14 bi lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.